Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñëw ci Ismaïla Madior Fall, di ko wax ne ñëwati nga, da ngay Antoine comme ni ko waa ji waxee. Ismaïla, Antoine te nga ba mu doy ba mu bari. Xam naa liñ la njëkk a laaj rek mooy bi nga fiy gëj yaag Antoine ci boppam, da nga ne woon ubbi ngeen seeni bunt ak peuple bi, chaque weer da ngeen fi ñëw. Ma ne leen déedéet, da ngeen a jàpp Ousmane Sonko ci këram, génn bëgg a wax ak nit ñi, waaye la leen peuple bi tontu woon tax na ñemewut, ñemeetu leen woon a dellusiwaat, wala ku ciy dellusiwaat ci leneen ngay wax. Antoine ñëwaat na fi, Antoine ati ba mu fees dell ci benn kaar, ba mu pare ñu décortiquer ko, wan ko ne ko li nga fi wax yëpp da ngay Antoine. Ismaïla, ñëw nga fi ba démb, sa jigéen Aïssata Tall Sall, borom médecin yi ñoo ne bal yi ñu fekk ci yaramu nit ñi, bali manifestant yi la. Moom it Antoine woon na, ñëwati na barki démb bu Antoineaat. Médecin yi li ñu man mooy bala ngi nii, waaye balistique moo lay wax bal bi fan la jóge. Yéen da ngeen a àndatul ak seen sago léegi. Waaw, ana li ngeen jàngoon? Dafa mel ni yéen tam jógewu leen ci université yi, jàngu leen politique, jàngu leen ni ñuy yoree gouvernement. Nan ngeen mën a sàgganee ak ci ñàkk solo ba dem ak Ousmane Sonko ba politiquement mu leen di dominer, ba léegi justice ngeen di jël ak doole, abuso di potere pour mën koo neutraliser? Yéen, Ousmane Sonko musu leen a woo ci lenn lu dul politiquement, ñëw leen wane li ngeen fi def ak li ngeen war a def. Ci loolu la leen jàpp yéen ñëpp, dugal leen ci mbuus. Ba façon xeexin boobu nga xam ne moom ngeen laajoon, yéen bi ngeen fi ñëw waxu leen da ngeen di teg réew mi ci benn système lu dul ci politique, pour jaarale ci politique ba mën a liggéey réew mi. Ousmane Sonko fekk si leen ci politique bi, yor ay diplôme comme yéen, wala parti Pastef yor parti comme yéen, ànd ak ñu bari. Gannaaw bu ngeen ko ëppee ñu ngeen ànd ak ay intellectuel, ku leen neex mu fekk si leen. Ku mën a wax ci politique andi ngeen ko, yor kàddu yi, yor alal ji, yor signature yi, yor moyens yi. Ousmane Sonko jàpp leen ci politique, di leen dóor, di leen dóor, di leen dóor ba ngeen dëkkee fen léegi, di leen dóor ba ngeen dëkkee fen, di leen dóor ba kuñ ne fi ñëwal wuy si justice sax nga ne buñ ma wooyee du ma dem. Di leen dóor ba ministre bu ngeen dugal maa Macky Sall, Ousmane Sonko dóor ko, ngeen changé beneen. Di leen dóor ba dóor seen député yi Assemblée nationale. Di leen dóor ba sago amatu leen, ngeen wut ay marron de feu. Di leen dóor ba ngeen am ay gros bras. Di leen dóor ba ngeen wut ay nervi yépp ci politique. Yéen wax dëgg Yàlla gàcceel ngeen seen bopp ci kaw suuf, waaye gàcceel ngeen Sénégalais yi, mais gàcceel ngeen seen mbokk yi. Parce que nag Ousmane Sonko bi fi ñëwee léegi woowu leen ci daara lu dul politiquement rek. La ngeen njëkk a def mooy daw làqu ci xale bu jigéen moo xam ne ndeysaan yóor gi boo ko pesee am matul 50%, ak ñàkk xelam tax ngeen dugal ko ci guerru état. Di leen dóor, di leen dóor ba yéen ci seen bopp, seeni juge ak seeni procureur yi weddiwaat li xale bi waxoon te yéen a ko ko wax loo. Du leen dóor ba jàpp seeni sàcc Mame Mbaye Niang, ngeen mujj wëlbati carte gi naan Mame Mbaye Niang demal yóbbu ko ci suñu juge yi mu àtte ko ne da laa tuumaal, waaye lim la tuumaal moom buñ ci wax. Yéen dañ leen a dóor ba amatule ba maanaam yéen politiquement bu ngeen doon mbërum làmb, Ousmane Sonko moom ak ñim àndal muy Pastef dafa dóor seen parti beeg seen coalition bi ba ngeen màndi. Antoine Diome, Ismaïla Madior Fall, da ngeen a màndi ba xamatu leen lu ngeen di wax. Te Ousmane Sonko ci politiquement rek la leen dóor. Ismaïla Madior Fall, ñëw nga démb ne Ousmane ñun dañoo respecté droit de l'homme, dañ koo jox chambre, jox ko ventilo, jox ko yurul jeex. Waa léegi ñi ànd ak moom ngeen xëtt sarta ba jàpp ko, ñoom duuñ ay lom. Yéen da ngeen a màndi. Parce que nit bu demee ba li muy wax xeloo tut, te du avant loolu xelu woon na, kon Ousmane Sonko mandal na leen. Yéen ñëpp da ngeen a màndi.
Lan ngeen mandi mooy seen juge yi, ku ngeen andi te deful li mu bëgg, ngeen dindi ko fa. Bu loolu passé, dañ leen a xuuxal. Bu loolu passé mooy da ngeen a ragal. Yéen ñemewu leen woo Ousmane Sonko politiquement, démocratiquement, ngeen seq réew mi, ku ne ci yéen def maninam, waa dëkk bi jugé kan lañ am confiance. Mais fan ngeen mujj? Dugal ngeen xaalis ba xaalis di bëgg a jeex seeni loxo. Ngeen dugal ay communicateurs traditionnels, dugal presse, dugal marabu yi, dugal mbooleem moyens yi ngeen am, dugal police, dugal gendarmerie, fu ne ngeen change seeni nit. Lépp pour tële politique, lépp pour tële li ngeen doon woote ne mën ngeen ko, na fi Ablaye Wade jóg ñu jox leen réew mi. Yéen ñi àndoon ak ñi ñëw gannaaw gi yëpp, loolu leen tax a dugg si. Ku ci ne ci yéen fi mu nekkoon dara la foon, mu ngi doon am salaire, waaye dafa mujj bàyyi ñëw ci politique bi pour bëgg a yor réew mi, di jaar ci yoon, jaarale nit ñi ci yoon, jaarale réew mi ci yoon, liggéey bi dox, nit ñi dund dund gu mucc ayib, institution yi dox, këyit yi dox, démocratie bi jox, affaire étrangère di dox, usines yi di dox. Loolu ngeen tële, loolu ngeen tële la leen Ousmane Sonko dóore. Yéen du leen ay mbër. Macky Sall, yow doo mbëru politique. Dem nga ba booy def dara ci réew mi da nga koy nëbbatu. Dem nga ba booy def dara da nga koy nëbbatu. Lu bëree bëri journaliste yi nga xam ne mënoo leen a corrompi, ñoom ñoo koy dem ba découvrir ko. Bi Sénégalais yi yëg ne jënd nga avion, da nga koo nëbbu. Kon yow politiquement Ousmane Sonko dem na ba ngay def di nëbbatu, da ngay def di nëbbatu. Ismaïla Madior Fall, bala ngaa wax ne Ousmane Sonko na góorgóorlu dëgëral boppam, loolu lañ ko waroon a wax. C'est vrai, bi Macky Sall yi yambar yambarlu dem ci sëñ Baara boobu ànd ak moom ci politique, yaakaar naa yaa nga université. Waaye jamono bii barki démb bi àddina bi yëpp soxlaa suñ pétrole bi, ñu jox ko France mi fay la gënoon na tuuti, nekkoon cinquième position, ñu bàyyi première, bàyyi deux, bàyyi trois, bàyyi quatre, ba mu jaral Macky Sall mu dàq ab ministre am wala ministre am démissionné du joxe pétrole bi ci prix boobu. Boobu yaakaar naa soriwoo gouvernement bi ak yeneen yu fi xew. Yow munoo wax Macky Sall mu bañ a yambar yambar lu dëgër dëgër lu boog. Yow yaa ñuy conseil pour ñu wax Ousmane Sonko ne ko na dëgër dëgër, suñu leader dañ koo war a wax. Mais balaa ñu wax loolu day fekk sa leader dëgër yow it. Yow wóor na la ne Macky Sall mi ngi nii munul bañ ànd ak waa CEDEAO dem xeexi jeeg Niger, donte la bëgg ko. Circonstance yi mu toll tey ci réewam, wóoluwul dugal militaire yi ci benn guerre, parce que déjà am na luñ seqoon ba mu neexal leen ba changé seeni place ba ñu bëri mer, ñu bëri kontaan. Waaye gis nga bu ñu doxee ba guerre bi dem une semaine, 15 fan, ba ñu delloosil armée nationale bu Sénégal 50 cercueils wala 100 wala 200 personnes yoo xam ne dañu leen rey ci guerre, bu ñëwee armée bi dana amaat yëngu. Macky Sall xam na loolu. Te ñoom dong yoruñ ay fetal, ñoom dong duñ ay góor, seeni moromi nawle lañ fay fekk. Ak lu ñu wóolu wóolu seen bopp, ñi ñuy fekk noonu la ñu wóoloo seen bopp. Bu dee amee ci camp yëpp lay jógee. Comme nag ñoom nangu ñoon a jël seen responsable diggante ñëpp peuple bi, ba bi Macky Sall tegee boppam ci kaw leneen lu dul moom, ñu taxaw di ko seetaan peuple bi di wër wërloog nit ñi, léegi danañ dem ci guerre par force, parce que Macky dana leen ci yóbbu. Macky ñemewut a bañal waa France ndigalam li muy jox waa CEDEAO, nga xam ne chaque intérêt de France, CEDEAO dafay intervenir. Kon yow neel Macky Sall na góorgóorlu taxaw ne France, man situation bi ma toll, lu manqué 100 nit dee sama dëkk, ñu bëree bëri na ci kaso bi, leader opposition bi maa ngi ko jàpp ci lu dul dëgg ci téléphone, te bàyyi ñu sàcc milliards askan bi, bëgg a baal ñu yóbbu 140 milliards ak ñu yóbbu trois ak ñu yóbbu 29, ñu yóbbu 94. Man am naa lu ma doy, monsieur le France, mënu maa dem. Soo amee looy conseil loo ñuy jox, demal nga wax ko sa président de la République bi nga xam ne dafa ragal France ba circonstance yu mu ko mën a fekk mën na koo dugal ci guerre, comme ni mu koy dugalee ci mbooleem xeetu feebar yi.
Comme yu dul jeex du xaaj, comme ni muy nangoo pétrole am digg bëccëg. Ismaïla Madior Fall, ñun soxlawuñu sa conseil parce que sa jikko doyatuñu. Da ngaa taxaw fi wax ne président de la République, constitution bu bees bi nee na kenn, kenn, kenn mënta def lu ëpp ñaari mandat ci bopp réewum Sénégal. Ñu del siwaat nga bëgg a walbati carte nañu en principe. Yow benn gone buy jàng nawlootu la. Xam nga lu tax? Dañ laa mere ba lakk fa nga jànge woon, ndax Antoine yi nga jàngoon université ci téere yam ne woon la xale ya taal. Wéy la la xale ya taal foofa nga jàngee, ñi àtte nit ñi fa lañ jàngee. Mooy lan? Mooy dafa am téere yu fa ne yoo xam dañ lay jàngale ba ne lii mooy dëgg, waaye su la arrangé wut nañ ko bàyyi te jël téere fen bii. Xale yi boole téere dëgg baak téere fen ba yëpp taal. Siis Mamadou Seck, dégg naa ku ñëw nga dóobu ko demande de dépôt. Daañ la ma sa dépôt yow it. Yow sa jikko ñaaw na, dégg nañ li nga def. Ab footballeur nga fexe ba jabaram tas, dem wàcc sa jabar bandoone ko, dem jëli jabaram. Dem jëli jabaram. Loolu histoire bu yàgg diine andi na ko, wante gàcce rek ci lay mujj. Bu fekkee bàyyi sa jabar jël jabari jàmbur wala dimbale ba say tas nga jël ko, moom nga bëggoon a serale sa xol, ñàkk nga yow jabar moom sa xol dootu ci sedd. Dañ kaa waxut nit ñi, waaye actuellement yaa ngi dund lu toll ni ka fase woon ndaw sa la muy dund ci moom, parce que jigéen mënoo koo changé. Jigéen ni muy def ci kanam seetu bi masqué wu ba rafet, noonu la jikkoom mel, da koy masqué waaye mënoo koo dindi. Lam ma doon jëkkër ja wan na la ko, te bi yoon yow ñemewoo koo ba, ndax amoo beneen siis Mamadou Seck bu la mën a dimbale wala bu mën a dimbale ndaw si ba mu bàyyi woon teg yow. Jéem ko seet, ndaw si jikkoom changé wut de, lam defoon waaja la lay def. Mag ñi nee nañu jigéen bu mas a sëy ba tas, soo ñëwee ne ko bëgg naa la, du la wuyu de, day def teqer ree. Mag ñi ne ndax xam nga li jigéen gi ree? Nga ne déedéet. Mu ne nim la nar a def lay ree, nam defoon jëkkër ja te nar la koo def, te yow miy dugg si mu nar la ko def te accès gu leen ci, loolu lay ree. Siis Mamadou Seck, yaa ma rusloo yaag Cheikh Yérim Seck. Dafa mel ni ngeen am xaalis da leen a jomb, ba tax ni ngeen di amee xaalis doonte la ñaaw na da ngeen koy wut. Wala boog yéen bu ngeen amee xaalis, li ngeen am ci xaalis bu ngeen paree du ngeen dem ci bitig ba jënd ci benn affaire naan ko. Am na koo xam ne day xëy suba ba ngoon di wut 1000 francs, te fu mu foofu romb lu jar 2000. Xam nga lu tax jëlu ko? Daa melu yorul seen jikko moo tax. Antoine Diome, ministre de l'intérieur, ne nga dangaa dissoudre Pastef, xaw ma ban sart nga ko teg, waaye su fekkee ministre de l'intérieur bu territoire bu ne mën naa xëy jël parti bu ko neexut ne ko kaay bokkatoo, kon démocratie amul. Li ñu leen di wax dañ leen di nax, parce que nit nag wax dëgg Yàlla sab noonu su fekkee saa yu la neexee nga rendi ko, kon kay loolu du démocratie. Loolu loi boobu nañ ko dindi. Bi ci des mooy boo dissoudre Pastef da ngaa war a xaar ba si d'accord ni Pastef dafa def loo xam ne jar na ko, te yow lu fi Pastef def rek parti bi nga bokk sa coalition def nañ lu ëpp loolu te nga ne ceel. Kon yow maandu woo, Antoine, maandu woo. Boo maandu woon da ngay bañ li ngay def, wala bu dee Macky Sall la ko sant nga def ni sa morom mi ndaw li nga xam ne gënoo leen. Thierno Alassane Sall fii la démissionné ne Macky Sall man du ma nangu ñu jël pétrole Sénégal bi di ko jox quatrième position wala cinquième pardon, ki nga xam ne bu ñëpp yi fay moom junni la fay, am nañu fay ba 5000, duma ko ko jox, mu bañ ñu dàq ko. Pare naa ci wax léegi. Yow li muy tekk mooy Sénégal yi la jox seeni mbir mérité woo ko, ndax sa moromu nawle moo xam ne gënoo koo jàng, ëppoo ko fit, ëppoo ko daraja ci réew mi, dara ëppale woo ko, bu la ëppale ëppale woo ko, moom moo taxaw ne loraangay Sénégal du ma ci dugg. Yow nga taxaw ne loraangay Sénégal ci ngay ne bat bu set. Antoine, fetal yi génnoon ci mbedd mi, ay civil yor ko, te yow lañ dénk sécurité réew mi. Civil yooyu kan nga ci jàpp gum ba siise ko bala ngaa jàpp Sonko ci portable jàmbur, wala doog ñi dee moom ñoom duñ ay citoyen sénégalais? Ba loi dafa dindi ci constitution Sénégal de ku ñu rey ci mbedd mi ak fetal, ministre de l'Intérieur waru cee wax. Waaye xale bu jigéen buy tooñ jàmbur di ko filmer, suñ nangoo téléphone am, yow Antoine mën ngaa jàpp waaja. Ismaïla Madior Fall ñëw di ñu expliquer yan condition la ñu téye Sonko. Laajuñ leen loolu, bàyyi leen jàmbur mu dem.
Bu dee lu mu néew néew ci ngor, ay gor ngeen woon, ciy gor ngeen jóge, na feeñ ci yéen. Doomu aadama nag, wax dëgg Yàlla, ci jikkoom la ñuy xamee li ci yóor gi, ci jikkoom la ñuy xamee li ci deretam. Am leen jom tuuti, ngeen am ngor lu mu néew néew, ngeen dee ngir dëgg, même bu dee benn yoon. Ay yu seexloog yu salte rek. Mboolem ministre bu Macky Sall yebal ci population bi, bu dikkee rek day Antoine, Antoine, Antoine ba àgg ci jom rek, daal di dem ñibbi. Bu subaa keneen ñëwaat. Lépp lu mu wax, gone gu ndaw mooy xëy dindi ko. Te bu yàggee ngeen ñëwaat. Yaag Antoine, Ismaïla Madior, da ngeen ne woon da ngeen di ñëwaat chaque weer ci population bi, ubbi ngeen seeni buntu ak askan bi. Askan bi boo ngeen tëj seeni buntu, parce que buntu yi ngeen leen ubbil du yooyu leen soxla woon. Buntu jom, buntu as salaire askan bi ngeen di lekk. Man dafa mel ni leen Macky Sall yi may moo ëpp li leen salaire bi ñu leen di jox ci xaalisu contribuable bo sénégalais yi. Mais même bu doon Macky Sall dañ leen di fay 1 million wala 2 millions, mu dee leen di may 10 millions par weer. 10 millions dese jom a ko gën, 10 millions wax dëgg ko gën, 10 millions kuñ lor nga dimbale ko ci loi yi, ci li Yàlla wax moo ko gën, 10 millions nga bañ a fexe ba kenn du lor sa morom moo ko gën, 10 millions sa honneur li nga jàngoon, kilifa gi nga doon nga sàmm ko moo ko gën, 10 millions nga fàttaliku ne 10 millions yi mën ngaa dee dem ba sa doom féete ci ñiy dugg ci kaso bi. Gis nga ñi ngeen jàpp nii ay doomi jàmbur lañ comme ni ngeen amee doom. Yàlla musal na leen nag ci bi ngeen di toll ni ñoom, kenn reyu leen, kenn tëju leen ci kaso bi. Waaye gis nga suñ borom dafa maandu ci li muy def. Mën naa am ci seen dund gi lañ leen di won seen njaboot wala ku jege seen njaboot wala seen mbokk, ñu di ko mbugal mbugal moo xam ne du ngeen ci man dara. Te loolu nag du dara ci li nga xam ne moom la leen Yàllay xaaree, mooy li ngeen jëf ak seen loxo. Da ngeen a yoroon askan bi, ñu del fay weer, ngeen nekk seen kanam di seetaan ay caaxaan. Ministre de l'intérieur, da nga ne da ngay dissoudre Pastef parce que parti bi dafa def nangam ak nangam, ngeen laya lay ba mu bëri. Procureur de la République ñëw wax a wax a wax ba ñaañ li ngay wax dara. Sénégal bi mujj juru démb dara la gëmut ci li ngay wax, parce que lu tax gëmu ko mooy dafa dul dëgg. Ministre de la procureur de la République, li nga wax dara du ci dëgg. Yaag procureur yi fi jaar, yaag Amadou Diouf, yaag Bakhoum, yaag ñeneen ak ñeneen, génn taltali, yaag Bassirou Gueye. Yéen Macky Sall dafay yàq seen der te yëgu leen ko. Amu ci kenn koo xam ne bi muy génn li muy wax ñor na Sénégalais yi lu gën a ñor li ngeen nëbb bañ koo wax. Lan moo tax acharnement bi ngeen nekkee ci Ousmane Sonko? Aïssata Tall Sall génn, Ousmane lii féete na boor, Ousmane lii féete na ci boor. Le seul et unique bandit bu Sénégal mooy Ousmane Sonko. Yéen yéenay ñu baax ñi, yéen ñi nga xamante ne nii Ousmane Sonko rek moo leen teree nelaw. Te ci politiquement la leen dóor ba ngeen mandi, politiquement la leen dóor ba seen jom naaw, politiquement la leen dóor ba seen fit dem, politiquement la leen dóor ba mu ñemeetu leen a wax dëgg. Yéen dëgg da ngeen ko ragal léegi. Ousmane Sonko dóor na leen, Ousmane Sonko gagné na leen, muy Macky Sall, gouvernement am, yéen ñëpp amu ci kenn ku ci ñemee jaar ci dëgg affronté Ousmane Sonko. Ci fen rek ngeen di jaar. Teral justice, fen ci gendarme, fen ci police, fen ci dem jàpp ko, fen ci sosal ko dul jeex. Ba bu set ay plainte ñëw, dëkk bi soxla ngeen àtt leen, yéen a tegoon loolu. Am ay population dañoo am ab peuple, ay nit dañoo war a organiser wu di dund ci ay sart. Nit ñi war koo xam, am ñu koy sàmm, am ñuy àtte sart ya. Loolu yëpp Sénégal am na ko. Xam nga lan lañ amut? Mooy njiit yu jub. Justice bu Sénégal bàyyi leen ko yéen gouvernement bi, yéen politiciens yi, ba leen leen ñu def liñ jàngoon, ngeen wut ñu sérieux. Yéen mu leen di jël sax juge bu sérieux teg ko ci kanam, parce que bëggu leen mu def lu sérieux. Yéen lan la leen Ousmane Sonko def? Ay yéen di Ousmane bu fi doonoon ñaari parti kon ngeen dee benn nit ci benn parti xuuxal leen yéen coalition bu toll ni ngeen toll, ngeen di jaxasoo, bu ngeen boolooyee tàggali ko déw di jëndaat ñeneen lu ne ngeen dugg ci mennum parti politique Pastef, les patriotes du Sénégal, l'éthique et la fraternité. Mënu leen a fexe ba mënal ko dara ci dëgg. Li ngeen ko tëj këram du dëgg, li ngeen ko sisi ci Adji Sarr du dëgg, li ngeen ko wax ci Mame Mbaye Niang du dëgg, li ngeen wax ci portable bi du dëgg. Yéen Ousmane kañ ngeen koy gagné ci dëgg? Macky Sall amal jom, yàgg ñi nga àndal ngeen jaar au moins benn yoon jéem a daane Ousmane Sonko ci dëgg. Parce que nag wax dëgg Yàlla, dëgg moo taxoon ñu teg leen foofu, dëgg moo tax Sénégal yi booloo def benn réew, dëgg moo tax ñuy sàmmoonteeg àqi doomu aadama. Mais à chaque fois mënu leen a fexe ba daane Ousmane ci dëgg. Mais lii dafa ruslu. Ismaïla Madior, an sa xam-xam bu réy bi ñuy wax, Aïssata Tall Sall, an sa njàng mu yaatu mi, Antoine Diome, dañu ne juge nga woon. Waaw, lu tax nga mën a jàng li ay loi? Mooy li ma leen wax rek, xale ya dañoo taal fa ngeen jànge woon yéen ñëpp, parce que la ngeen jàngoon da ngeen koo bàyyi. Benn jàngu leen woon lu baax ba xale yi taal ko, wala dafa am lu bon lu ngeen dugg ba xale yi yëpp leen mere fa ngeen jàngoon. Parce que bëggatuñ Sénégal ëllëg xale yi dañuy bañ yeneen ponkal yu mel ni yéen ëllëg jóge ci université Cheikh Anta Diop wala beneen université, ñu jàngal leen affaire justice ba ñu mokkal, ñëw taxaw ci baro yi kàcc. Loolu la ñuy bañ. Comme yéen rusu leen ko, xale yi moom am nañ gàcce. Xam nga xale yi duñ def dem taal reenu garab da ngeen toogoon ba mel ni ngeen mel. Waaye xam nga lan la, ñun liñ gëm mooy yéen rek yéen a yàqu, ndax am na ñeneen ñu fa jànge nag, ñu ngi ci Sénégal, ëpp leen xam-xam fuuf. Macky Sall bañ leen a nommé ak ministre de la justice, te buñ leen fa tegee ñu wax dëgg. Ñaata juge ngeen déplacé parce que dañoo wax lu leen neexut? Seen xol du mas a sedd, seen xol du mas a sedd, parce que lii seral seen xol mooy ay fen, te fen du seral xol. Noppalu leen, jaar leen ci dëgg ndax ngeen mas a tëdd nelaw. Jaar leen ci dëgg ndax ngeen mas a tëdd nelaw au moins. Wallahi yéen a gën a sonn ko Yàlla bind. Macky Sall ak ñi ànd ak moom, Antoine Diome, Ismaïla Madior Fall, Aïssata Tall Sall ak ñi ne ci gouvernement bi nekk ci fen yépp, yéen a gën a sonn ci Sénégal. Da ngeen di wax ba wane ginnaaw, ñibbi di wokk doq di dem di yóoru nag internet bi di déglu nit ñi lan lañ leen di wax. Bu ñu waxee ba pare, xam nga lu leen di dal mooy la waaji waxoon: yéen kenn du leen laaj lu tax ngeen wax lii. Waaye nee na boo laajee nit ki ne ko lu tax nga fen ma, bu dee fenkat la da lay fenaat. Moo tax yéen mën ngeen a toogaat de, parce que chaque fois bu ngeen ñëwee lii rek ngeen di continuer wax lu dul dëgg rek. Ab accident bu am ci car, ministre de l'intérieur njëkk fa. Ana intervenant yi, sapeur pompier, médecin yi, ñii fay lakk yi, gendarme ak police ñi wala constaté dégâts yi ak kan moo ko causé? Ministre de l'intérieur ci boppam moo ñëwal boppam. Yow da ngaa waroon sol tenue, Antoine, waroo woon a sol lu weex, yow da ngaa waroon a sol tenue. Am na nag ñu ne waa ji doon dawal car bi sax ab policier la, yaa ko créé. Te loolu ñun mën nañ koo gëm, parce que barki démb la gendarmerie bàyyi benn jigéen ci buntu kër Ousmane Sonko ay weer mu ne fa, ngeen ñëw di ko filmer, mu nangu téléphone ba, ngeen ne da koo sàcc. Est-ce que noonu la ñuy sàccee? Wallahi Ismaïla Madior Fall yaag Antoine Diome ak mboolem ku ci tax xam ngeen ne loolu du noonu la ñuy sàccee, te Ousmane Sonko du sàcc. Bu doon sàcc kon du ne fi mu ne tey. Ñi sàcc ñëpp ja ñeen ci seen jàmmi àddina, mu des la nag jàmmi àllaaxira, wala ñen ci seen jàmm, wala seen mbokk ñen ci jàmm, mais ñoom ñen ci fitna. Kenn ku ne li nga jëlal nit ñi bala ngaa tëdd sa xel dana ci dem. Foog nga romb loo xam ne yaa ngi ko yor te moomoo ko, te doo am jàmm. Jéem leen am jom, Sénégalais yi, ngir Yàlla. Réew moo xam ne dañoo rëy làmmiñ ci Sénégal, ci Afrique, ba yaakaar nañ ne mbooleem kuy baax ci Afrique, kuy baax ci Afrique wala kuy baax ci kaw suuf, bu yonent passé suñ mag ñee ci topp. Te yéen ñëpp ne ngeen doomi mag ñooñu ak sëti mag ñooñu seeni sëriñ lañu. Ngeen di fa dem ñu di leen di ñaanal, ngeen di fa dem ñu di leen di waxal lu baax, te mënu leen a baax. Am na naxe gu ci nekk. Góorgóorlu leen Sénégal yi, ay mag ngeen, ay kilifa ngeen, yéen ñi ci gouvernement bi. Politique ngeen waxoon ne ngeen di def. Politique mooy dominer nit ki ci dam yëpp pion, nga dox ma dox, nga dox ma dox ba sama doom yi mujj a jeex sa yos. Loolu mooy intellectuel. Mais jël police ne ko trop, jël gendarme ne ko trop, demal màttal ma diw, demal attaqué diw, jël juge ne ko trop, mu def li muy def, nga remplacer juge Demba Kandji dem na, juge Maham Diallo dem na, juge bu ngeen def loo dara mu jàll, parce que li ngeen koy def loo baaxul moo tax. Bu baaxoon da ngeen ko fay bàyyi mu continuer wala mu sujet yeneen yi nga xam ne yor na Sénégalais yi. Politicien bu leen neex ngeen ne dafa sàcc, andi seeni këyit, yéeg wàcc, génne xaalu askan bi, jël ay avion dem ci biir monde bi, fu ne ngeen seeti, dajale dajale ba ñëw jox ko benn procureur, mu ñëw taxaw ci kanam askan bi ne leen diwa fi jël lii, diwa def nangam, diwa def nangam, ba ñëpp téye seen gémmiñ ne laay. Ñu toog benn jour ngeen ñëwaat ne non, dañ leen doon ndax diw jëlut wala jël na, waaye nañ ko baal mu dem, xaay bi du ko fay. Yéen du noonu la ñuy yoreem réew. Macky Sall du noonu la ñuy yoree réew. Waaye nag li ma jàpp rek mooy dëgg moom, place bi mu amoon ci seen xel yi dafa chronique ba buñ ko ci pikiroon sax day daw génn. Ku bàyyi Mansour Faye nga xam ne bi Macky Sall nekk gut président de la République, xar mu baax amu ko woon fi mu dëkk. Dëkk bam ne ñemewu faa posé candidat pour dawal benn taxi.
Léegi mu dem a dem ba buñ ne président de la République, mu ñëw taxaw ne maa koy doon ci waxi nit ñi. Man sax loolu yëpp ay pièces rek laa ko teg, parce que ñoom seeni feem moom, lépp loo gis ñuy yëngal, boo xaaree ba ca fin ba da ngay xam ne lii yëfi gone la. Yëfi gone mooy ñàkk wax dëgg. Mag du fen, kilifa du fen, gor ca wax ja, gor day am lu mu rus, gor day bañ lu bon, gor day bañ tooñ moromu nawleem, gor du seetaan ko ñuy tooñ, gor du tooñ, gor du ragal, gor du ñàkk fit, gor du ragal moromam, gor du yàq alali jàmbur, gor du jiitu askan ay moromi gorom di leen def loo xam ne wóor na ko ne buñ ko ko defoon mu féete foofu du ko neex. Bàyyi leen li ngeen def Sénégalais yi, bàyyi leen Sénégal ci jàmm ak salaam, jéem leen a nekk ay nit, doon ay gor. Bu fekkee ba tey jii dese ngeen ci lu mu néew néew lu toll ni benn millimètre de rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.